Li nga wax bu nekkee Bill tegu ci dara, am na lu ma la bëgg a expliquer fii ak gars yi suivre ci live bi pour ngeen xam ko. Iran dafa envoyé communiqué. Jumel, tëjal sa micro s'il vous plaît. Jumel Business, Fatoumata Coulibaly, Jumel Business, tëj leen seen micro s'il vous plaît là. Ah, képp ku yëg rek nga tëj seen micro. Iran dafa envoyé communiqué ses alliés yi nga xamante ne ñoo nekk ci Moyen-Orient bi. Tëj leen seen micro yi s'il vous plaît, ngeen jàpp ci combat bi rek, parce que li ñuy wax dafa am solo instant yi nii. Ñun bu ñu nekkee géopolitique, du ñu bëgg dara yëngal ñu, dara yàqal ñu, parce que géopolitique dañ ko def suñu xol. Moo tax des fois si bu ñu nekkee focusé ci géopolitique ak ñuy suivre, dañuy bëgg gars yi comprendre étape par étape, parce que fu mu ne l'heure est grave. Mën na neew ci fajar gi wala ci guddi gi, lu ne mën naa xew jamono ji may wax ak yéen. Iran dafa envoyé communiqué ses alliés. Premier allié Iran mooy Hezbollah bu Liban. Loolu moo tax temps yëpp ngeen gis armée Syrie mu doon jéem a désarmer Hezbollah, te Hezbollah ñu ngi ne tekk tekkaaral toog. Bi ñu daanelee Bachar Assad bu Syrie, ñu jël Mohamed Jolani teg ko fa. Kooku nekkoon Al-Qaïda, nekk allié américain yi ak waa Israël. Moo taxoon kooku profité di jéem a bombardé fan yëpp. Gis ngeen Syrie ñu fa nekkee, mooy Kurdes yi, État islamique Daesh la fa nekkee, Kurdes yi, parce que xam nañ ne parmi ces rayons am na ñoo xamante ne sont des alliés Iran. Muy benn, parce que kooku missionnaire la pour américains yi. Beneen allié Iran bi mooy waa Hamas, ñu ngi nekk en alerte. Troisième allié bi mooy sànq yaa ngi koy wax, Houthi nekk ca Yémen, mer Rouge. Ñaata porte avions américain la gars yi shut down ci mer Rouge? Bëri na. Kon loolu yëpp day wone que ne li nga wax li, pour ma confirmer la ko, les alliés de Iran yi nekk ca Irak, les alliés de Iran yi nekk ca Libye, les alliés de Iran yi nekk ca Liban, muy Hezbollah bi ak waa Hamas ak Yémen, ñu ngi ne tekk di xaar bés bu États-Unis attaqué Iran, alliés yi dinañ def musiba naaru laay. Man maa leen ko wax, parce que ñëpp xam nañ ne armée yi Hezbollah amoon, Iran moo koy jox Hezbollah ak aussi nekk ca Yémen. Te ñooñu yéen ñëpp yéen a ngi fàttaliku aussi nekk ca Yémen dooroon nañ fi benn missile boo xamante ne dafa wàcc directement ci capitale bi. Yónnee woon nañ ay drones yoo xamante ne dañ doon ñëw biir Tel Aviv, que tous ces drones sont des drones d'origine iranienne. Am na sax aussi nekk ca Yémen ñoo ko doon fabriquer di ko defar. Kon allié Iran bi, ça fait peur les Américains et les Occidentaux. Te ragal naa nag cette fois-ci guerre bi, alliés yi ñoo nar a def la différence par rapport à ce tunnel. Bill, yow, est-ce que Bill, fii question bi, ragaloo allié Iran yi def différence ci guerre bi, les alliés de Iran, est-ce que yaa ngi leen di xaar ci guerre bi? Bill, tëjee sa micro un peu. Wala Bill Nekkul.
Waaw. Commando, xam nga problème mooy alliés yi ñu ngi commencé liggéey, parce que la Chine rek mi ngi envoyé cinq avions par semaine. Cinq cargos par semaine. La Chine seulement rek cinq cargos lay envoyé par semaine. Parce que problème bi, bu dee la Chine dafay am li ñuy wax le pont aérien, mais bu dee la Russie maanaam mën na jaar par terre, mën na jaar par d'autres canaux. Léegi nag ñoom li ñu bëgg mooy dañuy jël Iran def ko bête de scène.
Dëgg la.
Iran lañu utiliser comme bête de scène. Mooy que ne lépp luy affaiblir États-Unis dañ ko jox Iran pour mu riposter carrément ba États-Unis yëg riposter na. Te ñoom duñ ci feeñ. Loolu mooy projet bi. Léegi nag tous les alliés yi nga xam ne dañuy war a faral Iran pare nañ pour loolu noonu.
Mais au-delà de Russie. Au-delà de Russie, Léegi yow nan nga gisee waa Hezbollah ak Houthi nekk ca Yémen ak État islamique ak waa Hamas?
Iran li jël ci armement kenn xamul toll.
Est-ce que yow, pour yow ñooñu?
Non, les outils moom déjà les outils moom ñu ngi liggéey liggéey am solo. Outils, parce que fi ñu liggéeyee mooy ñoom déjà li nga xamante ne la mer Rouge bi nga xam ne fa lañ nekk, la plupart du temps bateau yu bëri jaatuñ fa. Déjà loolu rek coût économique la, loolu guerre économique lay nekk. Parce que fàtt nañ fa ba nga xam ne ni bateau yi américain ak israélien yu bëri doon ak occidentaux duñ fa jaar. Léegi contour boobu ñuy def daf leen coûter ay milliards de milliards la leen coûter. Léegi déjà loolu guerre économique la.
Dëgg la.
Loolu foofu la outils yi taxaw. Loolu mooy premièrement bi. Deuxièmement mooy les outils ñi ngi préparé ay armes yu sophistiquées yoo xam ne Iran moo leen ko jox pour en cas de guerre ñu attaque Israël. Ñoom Israël la ñuy attaqué, ñoom seen yoonu ci yeneen Israël la ñuy.
Waaw, non aussi mais aussi moom seen problème ñoom Israël la ñuy attaqué.
En plus de ça, soo jëlee Ñoom Israël la ñuy song moom, amuñu sentiment sax. Léegi nag soo jëlee beneen côté bi, bul fàtte ne Iran dafay am na yeneen milices yu muy Irak armée en Irak. Ñooñu tamit dañuy def seen wàll ci guerre bi. Parce que gis nga bu guerre bi démarré, kenn du xam fi muy arrêté, parce que day am déstabilisation mondiale.
Doy na waar de.
Parce que àdduna moo toll foo xamante ne nii fi armée yi toll.
Su guerre démarré, du bàyyi kenn. Man damaa yaakaar ne parfois nit ñi duñ am temps pour xool armes yi mujjee génn ak niñ mel ak seen doole ak seen capacité bi ñu mën a yàqe. Nit ñi boobu xel ci loolu laa yaakaar.
Doy na waar de, doy na waar trop.
Gis nga arme hypersonique, arme hypersonique. Xam nga commando, boo gisee un tireur d'élite day toll à 1500 mètres, dóor benn bal mu mel ne ku la tiim. Xam nga loolu la moo koy def? Loolu énergie cinétique moo koy def, parce que problème mooy vélocité bal bi ak force bi muy àndal. Mais imagine tey missile buy daw lépp lu bal di daw. Oreshnik moo gën a gaaw bal fetal.
Bu baax.
Léegi imagine yow Oreshnik bu daloon fenn sans charge, sans dara, même bu doon xottu missile bi noonu kese, li muy yàq day bari parce que day am énergie cinétique. Loolu mooy problème bi. Léegi nag foofu la àdduna toll. Moo tax nit ñi war a xalaat bu baax a baax a baax a baax, parce que lii problème mooy ki jiite àdduna dof la, mooy Trump. Lu ko neex lay def.
Moom dof la de, dof dëgg la. Il est capable de
Mooy dafa nekk koo xam ne àdduna bépp d'accord nañ ci ne ci mën koo canaliser. Parce que Mënta nit mënta weesu lenn.
Kay moom.
Tey par exemple Davos, Trump moo indi benn texam, teg ci ay loi am ne na ñëpp signé. Imagine toi yow benn président indi ab texam, indi ay loi am, na ñëpp na signé. Mais yow xel mu sell sax mënta d'accord que ne nit mën naa ñëw rek ne damay imposer lii, ñëpp na ci d'accord. Léegi nee na ñi même ñi nga xam ne da leen a contrôle te mënutu woon mënu leen xool sax, buñ signé mën a dina leen mën a xool. Mais amendement texte bi, loolu mooy problème bi, le contenu, l'essence du texte, la quintessence, foofu la problème bi nekkee. Parce que dans ce cas de figure là, boo ko signé, signé nga loo xamul. Mais dama yaakaar ne dof moom mënut romb nit ñëw indi benn texte, ñëpp moom la ñuy signé. Léegi xam mooy lan? Mooy que ne dafa bëgg éliminer carrément les Nations Unies. Loolu mooy le protocole, lay éliminer les Nations Unies, indi benn loi wax ne moom moo koy jiite, moom moo koy yor, te moom moo am droit de veto ci bépp loi boo xam ne mi ngi ci biir texte boobu noonu. Lui seul moo ci am droit de veto.
Doy na waar de, doy na waar trop. Léegi baa mi Achar.
Soo xoolee ni ku mel noonu, da ngay xam ne da ngay àdduna war naa.
Non, Bill Trump moom, kooku moom du nit quoi. Franchement, Trump man daf ma jaaxal quoi. Instant même américains yi en personne sax ñu ngi commencé am problème. Trump de attan na Coupe du monde bi sax, Sénégal war a football wala benn équipe war a football foofu, mu jékki-jékki ne match bi waruñ ko faa jouer quoi, dañ ko génnee ci Amérique. Trump mën na sax jaxase Coupe du monde bi ñu jëm ci Amérique. Man xaw ma lu tax sax. Non, attends, gars yi mën nañu war a football sax, ñu ne ban play moo war a play, mu ne équipe bi war a play waroo fa play ci dëkk bi parce que ay immigration lañ, na gars yi génn dëkk bi. C'est-à-dire moom lu muy xalaatee moo xaw a yéeme quoi en fait. Ah, Achar, ñëwal, Achar, Achar.
Waaw, salaamaaleykum commando, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñu lay ziar.
Di jaajëfal gars yi nga xam ne jaar nañ fi yëpp, di rafetlu bu baax a baax. Di wax ne ñu ngi lay topp rek waxtu bu nekk, di ci amee information yoo xam ne wax dëgg Yàlla, bu ñu bëggee lu ñu leer ci diggante Amérique ak li xew ci réew yooyu, dañuy déglu commando. Bu ko defee nag moom li ñuy def mooy ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi rek, parce que ñaari li ñuy wax naan ñaari kuy moom wala ñetti kuy ak ñeent bu ñuy laalante moom, foofu moom day xaw a doy waar, ndax ñi ci seen yoon nekkul sax dañ koy yëg, parce que ñëpp ko yëg. Kon nag di ñaan Yàlla rek, parce que dafa am koo xam ni moom mooy njiit ba, bugguma tudd réew bi, comme dégg naa daa gaaw ci bombardé ak yooyu, waaye njiit la boo xamante ni moom sagoom lay doxee te kenn du ko xelal. Loolu nag kon il faut itam ñu ñaan Yàlla rek def jàmm ci réew mi. Waaye nag Iran moom du ñeexu ñebbe kenn. Waaw, ndax gis nga bu nit ñi di wuti, da ngay wuti xam-xam. Gis nga xam-xam lu am solo la. Iran li mu am lépp ci biir réewam la koy defaree. Yàlla may leen xam-xam, ñu nekk ay nit ñoo xam ne itam ñu yàgg ci xeetu arme lañ. Moo tax itam tey nekk nañ ay jullit, tey nag nekk nañ loo xam ne itam maanaam jullit yëpp war nañ di leen ñaanal, parce que moom rek la Amérique ruuse jullit yi, ah, moom rek la Amérique ragal ak yeneen réew yi. Ba tax tey lii maanaam li ñu am ñoom ñu am ko. Kon nag ñu ngi ñaan rek Yàlla suñu borom sàmm leen te aar leen te def jàmm ci réew mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Kontaan nañ.
Kaddu yi rafet na. Achar Diop, 18 média, 18 média, ñëwal.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Commando, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, waaye itam di ziyaara ñu nekk ci biir jotaay bi yëpp ak mboolem ñi nga xam ne teewlu, di rafet lu baax liggéey bi. Information yi ngay indi wér na lool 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 lool, ñoo ngi koy bàyyi xel. Xam naa bëgg a def benn kii bu gàtt rek jëm ci mbirum Sarxul Awsat bi jëmi mooy Riyad ak di ngeen wax ci Iran yooyu, xew-xew yi, ahdaas yi yii yëpp.
Xam naa damay wax rek maanaam ñu Sénégalais yi ñu leen di gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax rek. Waaw, ndax li xew actuellement ci Sharqul Awsat bi, bu dalee ci Afrique lañ jëm si yëngu yi yëpp. Actuellement nii li xew ci Sharqul Awsat bi laa, bu dalee yàgg-yàgg Afrique lañ jëm si. Kon yu mel noonu bu naree am di siifar ñu mel ne yéen day am solo lool. Lu jëm ci mbirum Iran nag, américain yi dafa am ci loo xam ne dañu ko dul nangoo wax, mooy seen économie dafa daanu. Dafa daanu, moo tax duñ ci wax, moo tax ñu concentré lu jëm ci mbirum guerre bi. Xam nañ bu baax ki ñu ko seq muy Iran, te la koy firndeel mooy di bi li xewoon diggante dawlatu Israël ak Iran, bi nga xamee ne Iran mi ngi tàmbalee sànni missile yi, gis nañ missile yi bi mu tàmbalee génn Iran, nga xam ne daanaka bala moo sore ay kilomètres daanaka da ci am gàllankoor. Nga xam ne Iran dafa mujjee jëfandikoo benn système boo xam ne missile yi dafay bëtt atmosphère bi. Te Amérique yaakaar naa ne song ñoo song, objectif bi leen rek woon, xadaf bi leen rek mooy xam Iran la na toogaale. Te ci diir bu gàtt boo xam ne ci lu bëree bëri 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 bëri, diir bu gàtt boo xam ne ci lu bëree bëri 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 bëri, ndax missile yi mënu génn diggante boobu. Heure bu ko génnee Arabie Saoudite wàcce ko wala yeneen duwal arab yi. Kon Iran am na luñ toogaale loo xam ne duñ ko wax kenn. Lii nag dafa bokk ci plan guerre, mooy doo ñëw rek teg lépp ci pénc mi. Waaw, waaye koo xam ne depuis 40 ans nga jiite Iran am na ci lu toog de loo xam ne lii gars yi di tiit ci xumbalatu nawawiya, Iran mi ngi moom lu gën a kawe lool. Waaw, xam naa ne damay daanaka wax sama kàddu rek di sàkk ñu mbokk yi ñu leen gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax baax rek, ndax mboolem information yi nga xam ne yaa ngi koy jàllale, maa ngi koy bàyyi xel, yëpp lu wér la, yëpp yu wér la ak analyse yi ñu ci def. Waaye itam di ziar waa ñi nekk jotaay bi yëpp. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf 18 média. Oh boy, ñëwal sama Gambien bi.
Waaw.
Élément russe.
Salaamaaleykum Commando. Commando, nuyu naa la.
Naka la, yaa ngi cool?
Yeah, maa ngi cool, maa ngi nuyu gars yëpp ñu nekk si suuf, ñu nekk di déglu ñëpp, maa ngi leen di nuyu. Bilaay, ah man comme affaire Greenland bi ak fi nii moom laa bëggoon a wax. Parce que soo xoolee Donald Trump dafa nekk di manipuler time bi aduna bi, comme like dafay attaque Greenland, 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 fekk lu muy def si suuf, parce que su bàyyi xel kii nii. Yaa understand lu ma nekk di wax?
Waaw, vas-y, vas-y, continue.
Dafa nekk di ñoom ak européen gars yi ni lañ mel all the time. Moom su waxee fii lay dar rek, xamal ne comme nekkul si ñooñu noonu, moom mu ngi si beneen side bi. Léegi soo bàyyi xel, mu ngi doon wax ne Greenland, Greenland, fekk moom mu ngi si Iran. Iran la nekk di waajal, waaye Iran daf ko bett si lu bëri, parce que Iran soo bàyyi xel technologie bu gaay génnee taay fan yii nii dafa over garaaw. Iran gaay caaxaanu gaay ñoom ñu ngi bu baax a baax. Understand? Russie tamit gaay ñu ngi jàppale Iran bu baax. Siin tamit ñu ngi jàppale Iran bu baax a baax. Mais man si côté bu may ñëwee, ñun africain, parce que tey xeex bu amee tey, ñoom seen doomi réew yi ñooy nekk si gannaaw. Léegi ñun africain la ñuy jël di ñu utiliser, naan ñu dañ leen di fay xaalis. Après ñun ñooy mujjee dee si armée bi, ñun ñooy nekk di ñàkk foofu suñu bakkan. Europe bi nii, boo gisee gars yi di ubbi nii ay géej di dugal booy nii, booy yëpp si armée bi la ñuy mujjee. Te xeex bu amee tey Britain, da ngay gis ne British yi mostly seen armée bi xaaj bi yëpp black la ñuy nekk. Ñoom la ñuy jël def leen front bi pour ñu dem reyante ji. Understand? Soo bàyyi xel, even Israël seen armée bi ñu fa nekk yëpp ay Somalien lañ, ñii ay Éthiopien lañ. Understand? Ba si Nigérien yi sax gaa ñu ngi foofu noonu. So ñun africain dañu try ñu eewu si côté boobu noonu. Gars bu ñu nekk di nax rek, bu ñu nekk di nax rek, bu ñu nekk di nax rek. Understand nga? Tey soo xoolee tey xaalis bi nii, dollar, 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 dollar bi nii, te la mooy xaalis comme resource, comme ñun ñu ngi yore resource, mais ñoom dañuy ñëw printal ñu kayit, defaral ñu kayit, ñëw jox ñu kayit boobu noonu, jël suñu alal yóbbu ko dem defar ko matériel, suñ doomi réew yi jëlaat yooni suuf dem foofu noonu di liggéey. Xam nga, gars yi joxaat la xaalis boobu noonu, wala nji xoolal fii Russie fii lu fi nekk di Lu fi nekk di xew rek. Booy neewoon wax rek, mais booy bëri ñu ngi dee. Booy yu bëri ñu ngi dee si armée bi. Dañ lay wax ne dañ lay fay ay xaw ma ñaata thousand lañ lay wax, loolu lañ lay fay ay 500,000.
merci. Jërëjëf Oboy, merci Oboy.
Boo demee nag, waaw, ok, thank you guys.
Kontaan nañ ci yow quoi, pour time, problème timing bi moo tax quoi. Mais li ngay développé moom vraiment am na solo trop ah, parce que il faut que gars yi doon benn moytu gars yi aussi xam fu ñuy dugg quoi. Te li nga wax ni dëgg la, dañuy use African people yi kese quoi. Marodi ñëwal, Marodi ñëwal, tu as 2-3 minutes, Marodi.
Oui grand, maa ngi lay siyaare bu baax a baax.
Ñu ngi lay dégg bu baax a baax.
Boo gisee à chaque fois maa ngi sànni ay fleur, maa ngi sànni cadeau yi, mais.
Non, yow bokkoo ci, gis naa loolu, yow gis naa loolu de, gis naa loolu de, li ngay def yëpp gis naa
Non, li ngay développé moo rare quoi. En plus xam nga rek Sénégal moom sunu genre gi ñun duñu informé wu quoi. Ñun moom information zéro, ñun les Sénégalais, ñun seetaan télé sax amuñu jot boobu, dugg ci TikTok bi def yi ñàkk fayda moo nu gënal. Te xamuñu info bi instant bi nii. Man léegi maa ngi toog li ngay wax ne maa naan, mais ñun ñu nekk Amérique, pourquoi ñun américains yi duñ ci waxtaan, duñ waxtaanee loolu? Mais li nga doon wax noonu, affaire supermarché yi, gars yi ngi dugg. Man je travaille ci wàllum sécurité, damay nekk ci supermarché bi ci ëpp, mais damay gis ni gars yi di jëndee quoi, comme li ngay wax noonu, seetlu boobu noonu man dama ko commencé am. Gars yi ñu ngi jënd comme ay dof, dañuy fees dell. Donc kon ça veut dire que y a une message boo xam ne mi ngi circuler, mais secrètement. Ñen ñenn ñi ñoo koy xam, mais am na ñoo xam ne mënuñu koo xam. Man maa ngi toog maa ngi naan ah waa léegi affaire bi tey bu déclenché woon, avion du yéeg, avion du wàcc. Yow da ngay xalaat toog toog xaar Yàlla. Mais affaire bi yéeme na, yéeme na, yéeme na trop trop, billahi wallahi talaay. Man moom affaire gars yi am ñoo xam ne bàyyi ñu ci xel nag, mais man maa ngi koy constaté, maa ngi commencé di gis ne y a un changement boo xam ne comme si que am na lu gars yi di préparé, comme li suñu frère bi di wax. Instant bi lu am na benn copain naa man booy xam naa armée américain bi léegi mu ubbi de, dootuñu xool ku am këyit ak ku amul këyit. Waaw, gars yi moom xam nga léegi gars yi commencé def appel, ñu dugg ci armée pour mën a am ay këyit fët fët. Man leen mën ne ko booy, mus ngaa, est-ce que mus ngaa gis néew bu ñuy jox passeport wala néew bu ñuy jox green card? Gis nga ko, mus nga koo gis? Mu ree ni ma la moo tax nga wax ma la. Man leen tey jii, tey buñ duggoon ci armée bi, nous serons des devant, maanaam bouclier ñun lay nekk. Balaa ñuy rey kenn, ñun ngeen ñu ñuy njëkk a bombardé. Donc il faut ñu def attention ci loolu te moytu bu baax. Mais vraiment kontaan nañ ci émission
Non, am na solo trop ah ci li nga développé, mon frère, parce que États-Unis supermarché yi commencé nañ booster, gars yi di jënd de gauche, de droite, mais balaa may jël.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.